Xibaaru biti réew yi, Ibou Diouf, dañuy dem fële ca Tchad. Am na juróom-ñaari militaires yu ñàkk seen bakken ginnaaw ba seen oto jaaree ci benn ndell ci région du lac Tchad. Foofee nag gis nañu ni am na ay terroristes yu fay faral di faat ay nit, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew ma Mahamat Idriss Déby Itno.
Waaw, président ba Mohamed Mahamat Idriss Déby moo xamle xabaar bi jaarale ko itam ci réseaux sociaux yi. Loolu nag may na ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi féete foofee ca Tchad di tuumaal rek ñi nga xamante ne ñoo féete ci Boko Haram. Nee na nag dinañ jël matuwaay yi war ngir ubbil ci ab l'enquête, mën a teg loxo tamit ñi mën a def ñaawteef bile. Guerre bi dox diggante Israël ak Hamas, ñu ne nag am na ci juróom-ñaari nit yi ñu faat démb foofee ca sud, jamonoy sud Liban. Loolu nag ay jàmmaarloo ñu jaarale ci jaww ji moo ko waral. Ki nga xamante ne nag ñoo féete ci ONU doon noon sàkku rek ab cessez-le-feu, maanaam ñu dakkal fitna boobee, waaye nag loolu dafa mel ni antoogul. Ca Mali moom, kilifa yi jamono ji nee nañ tere nañ bépp activité buñ fay amal. Li ko waral nag dafa am ay coalition parti d'opposition yoo xamante ne rek dañu bëggoon amal ay manifester. Ñoom nag dañu ragal ne rek loolee mënu fa am jamono ji, rawatina bu ñuy wax rek ci trouble yi nga xamante ne waa Boko Haram mën nañ ko fa indi. Donte nag ñu ngi sàkku ci ñooñ nga xam ne dañu féete ci militaires yi ñu gaaw rek delloo nguur ga. Ñu jeexale ko ak xeex lépp lu aju ci wàllu terrorisme. Ñu ne nag ca diwaanu Europe moom, réew ñi fa féete bokk na ci France, Italie, Espagne wala Turquie, yokk nañ seeni matuwaay rek ngir jàmmarloo bépp jëfkatu ñaawteef. Li ko waral nag jamono ji dañu ay xibaar yoo xamante ne am nañ ko, dañuy njort ne rek boo mooy fii ak fan yu néew mën nañ amal ay cong ci réew yooyee. Soxna Naata.
Jërëjëf Ibou ci xibaaru biti réew yi. Alors ci ñaareelu.